Un joyeux anniversaire à notre président, le président Ousmane Sonko. Di koy ñaan gudd fan ak wér. Mu ko fêté année bi, Yàlla na ko fêté ati at at. Fêté ko ba mu fêté ko bii palais, incha Allah. Di fal nag tey di gërëm tamit sunu coordonnateur communal Ababacar Djamil Sané. Di gërëm sunu responsable Mojib Soda Dari. Tous les responsables ñu ngi leen di gërëm, mais ñoo ngi gërëm Bara Sow ak Habib Diop ñoo xam ne gis nañ seen taxawaay ci parti bi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, longue vie à Pro. Di koy ñaanal taxawaay gën a dëgër yéen moom Sénégal yaa ngi ak joyeux anniversaire yow. Ak